Shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nour Daarayni, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, di jiite ci nuyoo bi jëwriñ Alaaji Moor, di ko jox nuyoo bi mu tegal ñu ko mboolem ñu ci daara ji ñëpp. Di nuyu waale sëñ Lamine Sagna mi nga xam ne moom it gis nañ ko ci bunt bi, ak Cheikh Isbu Thiam, ñoom it ñu ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu soxna Binta Gueye, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, soxna Astu Benn, soxna Maam Busa, ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci daara ji ñëpp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ak ndaw, bàyyiwuñ kenn. Duñ bëgg di lim ndax buñ limee duñu matal. Waaye su ko defee rek, incha Allah, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wi nga xam ne ñu ngi ko doon ànd ak yéen ci koor gi, te ñu tàmbali woon ko semaine bii passé, fas yéene koo def ci seen émission bi di Xam Sa Diine. Bisimilah, kon ñu ñëw ak yéen ci waxtaan wi, incha Allah. Mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Tey masala bi ñuy ñëw, nga xam ne mooy masala juróomeel bi, mooy suruutu wujubi siyaami Ramadan, sart yi nga xam ne mooy waral ñu woor weeru koor. Naan dafa am ay suruut, ay sart yoo xam ni faw nit ki masale ko. Ñu ko doon wax, ñu naan mu ràmpale ko, mu ràmpale sart yooya tax bu wooree, woor ga door a mat, woor ga door a mën a wér. Waaye sart yooya bu ko amut, bu wooree, woor ga du wér. Sart yooyu nag mooy yii ñuy bëgg a wax. War naa dem ci lu tolloog juróom-benni sart yoo xam ne nii nit ki faaw mu matale ko, bu wooree, woor ga door a mën a wér. Ba ca njëkk mooy faaw mu nekk ab jullit. Kon du wér ki nga xamee ne ab yéefar la, bu wooree koor gi du wér. Fala yasumu siyaamu minal kaafiri, maanaam koor goo xam ne dafa bàyyi koo ci ab yéefar, bu wooree, woor ga du wér, ngir pas-pas bi mu war a fas ba pare door a woor, loolu la fasut. Mooy faaw day nungu ne moom Yàlla benn buur la, mu nungu ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam, sunu borom subhanahu wa taala moo ko yónni. Xam nga ni koor ak jaamu Yàlla la, te jaamu Yàlla munta wér ci ab yéefar lu dul yéefar bi dafa bàyyi koo ca kaafir googee dugg ci lislaam. Koor ak jaamu Yàlla la, te jaamu Yàlla munta war ci ab yéefar lu dul dafa bàyyi koo ci yéefar boobee door a dugg ci lislaam. Muy julli geeg, woor geeg, joxe asakaak, aj Màkka yépp, bala koo mën a def muy baax, faaw day jóge ca yéefaram googee dugg si ci diine lislaam. Waaye bis bu dugg see ci diine lislaam, jëf yooyee nga xam ne paase woon na ko, du ci fay dara, des na ko wàccal. Laa yalsamu bi xaddaa i ma faatahu, maanaam la ko faatoon ci ay jaamu Yàlla, bis bu duggee ci lislaam jooyee du ko fay, waaye lu nekk ci kanamam yépp moom da koy fas yéenee matale. Kon bi ci njëkk, muy sart bu njëkk bi, mooy faaw mu nekk ab jullit. Sartum ñaareel bi mooy faaw mu mat mu kalaf. Gone goo xam ne ni masuuragut, ma baalixagut, kooku koor waru ko. Ki nga xam ne matagut, maanaam dayob mukallaf, kooku koor waragu ko. Mukallaf nag ñu ngi koy xamee ci nit ki bu amee 18 at wala mu sax kawarug naq, yooyu dees na ci xamee mukallaf. Bu ko defee, bu demee ba tol noonu, maanaam koor nag dana daal di war ci moom. Am na lenn ci boroom xam-xam yi ne gone sax dees koy tere muy woor, dañ koy sib ci moom ngir ragal muy ñàkk kàttan. Xam nga yonent bi alayhi salaam dafa wax ni rufiha alqalamu an salaasatin, Yàlla sunu borom subhanahu wa taala xalimaam yëkkati na ko ci ñett, te da caa bokk kooka mooy gone ba keroog muy gént. Kon bokk na ci li ñu xamee mukallaf mooy bu amee 18 at wala mu dem bay sax kawar naq wala mu dem bay gént. Boobaa nag ñu xam ne kii nag mat na mukallaf. Boobaa nag jëf yi nga xamee ni dafa nekkoon jëfi yaram te ñu farataal ko ci jullit bi, mu tàmbali nag di ko war.
وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن
Waaye nag bu wooree moom gone te nga xam ne baalixagut, teewul nag koor googa wér na, waaye nag taxul mu war ko. Walakinahu yasiu asiyaamu min xayri baalix. Fekkee woor na te ba muy woor masagul mu kalaf, teewut koor googa wér na, baax na, waaye taxul nag mu war ko. Dafa wuuteeg nag yéefar bee. Yéefar bee moom koor waru ko, te bu wooree woor ga sax du baax. Kii nag koor waru ko, waaye bu wooree woor ga dana wér. Beneen bi ci des, ñu ni xale boobu lenn ci ay kilifaam war nañ léeg-léeg ñu digal ko muy woor. Bu wooree tey ñu bàyyi ko mu noppalu, ñu wooraat. Waaye nag gone continuer weer wépp, am nañu ne loolu des koy sib. Waaye nag mu def benn fan nga bàyyi ko mu noppaluwaat, ndax loolu day tax bu mu mën koo aada woo, mu mën a miin ko ci aw yaramam, ba bu màggee bu wooree koor gi du ko indil jafe-jafe. Waaye nag bu wooree dañ koy bàyyi muy noppali ko. Beneen bi ci des mooy nga xam ne mooy ñetteel bi, faaw mu nekk nit koo xam ne dafay wér, day wér. Koo xam ne dafa feebar, nga xam ne amul kàttanu woor, kooku koor warut ci moom. Moom it bu wooree koor ga wér na, waaye taxut woor koor ga war ko. Alquran day wax ne wa man kaana maridan aw ala safarin fahidatun min ayaami uxra. Koo xam dafa feebar wala mu tukki, mën naa jàppaat ci yeneen suur yi, yeneen idda, maanaam bu tukki ba jeexee wala mu wér mu fay koor ga. Waaye koor moom nekkul loo xam ne nii day war ki nga xam ne dafa feebar, rawatina mu feebar ba docteur bu ñaw, bu xereñ, bu ragal Yàlla xamal ko ne ko ah yow mënoo woor. Kon li gën ci moom mooy mu bañ a woor. Teewut nag bu wooree teewut koor ga wér na. Mais ba yëg ci aw yaramam wér-gi-yaram, mu daal di fay koor ga. Moom lay wax ne fa in saala al maradu wa jaba alayhi xaddaa ama aftara min ayaamin, aftaruhu min ayaamin. Bu ko defee nee na bu demee ba feebar ba deñ, dana war ci moom mu fay ya nga xamee la nga xamee ne dogoon na ko, moo xam mu nekk benn fan, moo xam mu nekk ñaari fan, waaye dana war ci moom, wala mu nekk weer wépp dana war ci moom mu daal di koy fay. Bu ko defee juróom-benneel ba mooy bu dee jigéen, faaw mu nekk koo xam ni ku laab lay doon, laab ci ñaari deret yépp, muy dereti mbërëg jooju ak dereti wasin jooju. Kon ki nga xamee ni dafa gisee deret, kooku du woor, koor it du ko war. Li fi am sax mooy day araam ci moom muy woor. Day araam ci moom muy woor. Waaye saa yu demee ba gisatu deret jooju, mooy ñoom ñaar ñooñu, fu deret ja doge rek def nañ tàmbali ñoom ñaar di woor. Waaye bu weer wa jeexee dañ tàmbalee fay bis ya nga xamee ni moom leen rawoon. Kon jigéen gi nga xam ne dafa yore deret, nga xam ne laabut, kon koor du war ci moom. Kon juróom-benn yi mooy juróom-benn yi nga xamee ni juróom-benn sart la yoo xam ne nii ñii buñ matalewut sart yi rek koor waru leen, waaye suñ ko matalee rek koor war na leen. Kon mooy jullit faaw mu nekk mu kallaf, faaw mu nekk nit koo xam ne ku wér la, faaw mu nekk koo xam ne nii tukkiwut, waaye faaw mu bu dee jigéen mu laab. Juróom-benneel ba mooy faaw mu nekk ko am xel. Kon ki nga xamee ni Yàlla da koo natt mu dof wala mu xëm, dama ni kiris, nga xam ne ënta xelam, kooko du tax mukk koor war ko. Kon juróom-benn yi mooy sart yi nga xamee ni nit ki bu ko matalee koor dana ko war, waaye su ko manqué rek koor waru ko. Leen wutee nag ki nekkut ci jullit mooy kooku moom bu wooree koor waru ko, te bu wooree kooram ba baaxut. Waaye ñii nii suñu wooree muy xale bi teewut koor ga wér na, ki feebar teewut bu wooree koor gi wér na, ku tukkeet bu wooree teewut kooram wér na. Waaye kii nga xam ne nag moom dafa gis regal moom bu wooree sax koor ga day nekk lu araam, koor ga du baax. Kon day daanaka day xaw a jël Palaasu ki nga xam ne nekkutub jullit. Waaye nag ki nga xam ne nekkutub jullit moom, lu ko wutalee kii nga xam ne jigéen gii gis regal moom, lim nungu ne lislaam, lim nungu lislaam ak lum nungu woote bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye ambaa loolu lépp di amit, teewut bu wooree koor gi day araam ci moom. Kon lañ la lañ indiloon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.